Gént ku dee léeg-léeg mu doon coow nag lu baree bari, waaye baal ma leeral ko rek ci détail nga xam ko ni mu war a demee, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi nuyu bu baax, ziar, mbaa nañ si jàmm baax. Waaw, xam naa damay njëkk a ñëw rek ci balaa may ñëw ci gént gis ku gént gis waajuram wu faatu, damay ñëw rek ci kii di laaj gis bunt bu ubbeeku ci gént. Su fekkee da nga doon wut kayit wala place, yaa xam loo doon wut daal, am loo doon lijjanti daal, wala nga amoon soxla su la jaaxal lool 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 lool, Yàlla dogal nga gént gis bunt bu ubbeeku, kon dañuy wax ne ci kàttanu Yàlla soxla soose mën naa faju. Waaye nag su fekkee bi bunt bi ubbeekoo duggoo ci biir, taxawoo foofu, waaye da nga wëlbatiku woon ginnaaw bunt bu ubbeeku bi dem, kon dañ ne yow daal sa wërsëg moom am na lenn lu mel ni cat wala rab lu koy gàllankoor waxtu wu nekk. Loolu moo wax nag moo valable ci boo gisee fenêtre bu ubbeeku tamit, noonu la demee, nga bàyyi ko xel, incha Allah. Beneen bi ci topp mooy kii moom dafa wax ne dafa gis waajuram wu góor woo xam ne dafa faatu, waaye ba mu faatoo sax yàgg na, def naay at yu baree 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 bare. Loolu nag waajur wu góor wu faatu, at yu yàgg ak yu yem yu néew ñoo ci yem. Ci ni mu waxee moom, su fekkee da nga gént gis sa waajur wu góor mu dellu si ci kër gi, demandé la lekk, nga jox ko mu lekk, ci moom sax nee na ceeb bu weex la ko jox. Loolu tegtal la ci ne lenn ci li fi waajur wi bàyyi ci alal, moo xam kër la, moo xam oto la, moo xam xaalis, waaye daal ginnaawam nañ ko war a doxale doxaluñ ko rafetul daal. Te ñàkk a rafet googu andi na ci diggante famille bi ay xuloo ak i wax yoo xamante ne ni mu ngi dox seen diggante, maanaam daal ay coow. Kon da ngay mën a wax ne loolu coow la yoo xam ne mu ngi xew ci diggante famille ngir lan? Alalu miraas. Kon loolu baaxul ci gént, lu mot a bàyyi xel la. Léegi nag xam naa mën na laaj ne kon lan moo tax moom mu géntu ko ci famille bi te xëy na ñeneen ñi géntuñ ko wala yu demee noonu. Loolu tegtal la ci ne moom ay responsabilité am dafa engagé wu pour famille boobu jàmm dellu si ci, moo tax waajuram woowu jaaree ci moom. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Yàlla na Yàlla defal ñi seen waajur yi faatu yëpp, Yàlla yërëm leen, waaye ñi fi des it Yàlla guddal seen fan te musal leen ci ay coowal miraas ci ñi nga xam ne ñoo fi des ci njaboot yi. Keneen ki ci topp dafa wax ne moom li mu gént dañ koy tuddee mooy bic, li ñuy wax alqalam ci arab. Arab nag su wax bic am na ci ñaar: alxalam kese mu mel ni comme bic bu léegi demee ak li ñu tuddee xalamu rasaas, te moom mooy crayon. Crayon nag lu ci bëri bu ñëwee moom dafay tegtale tukki. Loolu lu bari la, boo yoree crayon di ci dessiné lu ci ëpp moom dafay tegtale tukki. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag su fekkee ni dafa gis bic nii rek yor ko, loolu daal nee nañ Yàlla da koy dimbale, yadulu ala nasri, dafa Yàlla daf koy dimbale, Yàlla ndimbalul Yàlla lay tegtale. Waaye tamit ak noon yoo xam ne dañ ko doon noonoo, ñu wëlbatiku léegi nag di seq ak moom jàmm. Su fekkee dafa yor crayon, dafa yor bic laa bëgg a wax, mel ni tamit def ci bind dara, loolu tegtal la ci ar risq wal maal, maanaam wërsëg ak alal ak dund gu nooy gu ànd ak tawfeex. Waaye nag bi sart su fekkee bi muy bind, bind yi yàquwut, c'est-à-dire mu bind bind yi jaxasoo ba xam ne kenn xamut li muy bind lu muy tekki, loolu leneen mbir la. Kon lu mot a bàyyi xel la moom bic boobu. Su fekkee dafa yor bic, mu gis ne bic boobu mu yor dafa damm wala dafa toj wala mu tuuru, loolu da xamal ne dafa nekk ne bidaaya wala boog dafa nekk tàmbalement bu bees bu mu war a dugg ci ay jafe-jafe, ay problème yoo xamante ne maanaam fas yéene na koo gànne si dund. Mooy mu gis bic waaye bic bi dafa toj wala dafa damm wala yu mel noonu, mu tuuroo yeneen xeet yu demee noonu. Kon loolu baaxul. Ba tey, ah, subhanallah, yor ay big yu bari dina tegtale ci nit li ñu tuddee maanaam responsabilité yu dëgër yoo xam ne dana ko am. Waaye tamit day tegtale Ne nit kooku daanaka fu mu fekk problème rek mën na ko régler. Su fekkee ku yor ay kii yu bari, nuñ koy sax, ay big yu bari bari bari. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la, xam naa.